Voilà, merci beaucoup amis et fidèles internautes. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel suñuy différentes plateformes. On est avec Sadikh de la série Babel. Sadikh, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar baax, sama waa ji Abdou Saliou. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, fekk si leen fii. Waaw, maa ngi leen di fay bu baax.
Macha Allah, ngay liggéey ak Aboubacry Samb, mu nekk si maison de production boo xamante ni yéen ñaar yéen fa bokk nekk. Yéen relation ngeen am ak ndax Aboubacry sonal na leen ci liggéey bi nga xamante ni moom ngeen di def au sein de Marodi?
Non, Abou, man ak moom Marodi boole wuñu. Man sama frère la avant. Presque Zimo la may wooyu, ma koy wooyu Zimo. Maa ngi moom, sama relation ak moom yàgg, yaakaar naa léegi mu def 10 ans. Waaw, lii moo mujj. Kon bu ñu demee ba Yàlla boolewaat ñu, ñu bokkaat benn maison de production di liggéey, day mel ni sotti si ak def si. Mu nekk nit ku baax, ku jàmbaare, nit koo xamante ni xale bu ndaw mënu ko yàggal si àll bi. Waaw, te ñun danoo miin ay loxo noonu, waaye tey xam nañu. Am na ñoo xamante ni tey am nañ ak ñun relation benn bi, mais du jarul ñu déplacé ñu dem fenn si ñoom. Mais moom ni mu mel ak ñun amuñu kii xam na si li ma ne Fafa. Xam na si li ma ne, xam na ni tey mënoon naa joxe ngant bañ a ñëw, mais faaw ma teew ndax sama waay la. Mais bu may ñëw mu gis ma, ma ñibbi sax dinaa ko def. Waaw, loolu moo tax ma teew fi tey.
Macha Allah.
Voilà, mii noonu.
Alors ñu jot sànq benn information, xam naa pour ñu dugg ci li nga xam ne rek mooy série Babel.
Waaw.
Ñu gis benn post via Snapchat muy Fatou Bintou Thiam, mu wax ne désormais elle ne fait plus partie de la série Babel parce que dafa am yaramam mayatu ko, donc fa ñu laaj waaw si loolu ngeen ko
Yàlla bi ma tiim de seede na ni yaa ma ko wax.
Ah bon?
Non, sérieusement.
Parce que nekk na information bu virale à peine il y a 2 heures de temps.
Ah, tey ji man nag nekkuma woon fii, nekkuma woon Sénégal. Sànq laay ñëw, moo tax mais yëguma ci dara. 2 jours yëpp néew ma fi. Ma yaa ma ko wax.
Est-ce que mën nañ xaar le retour de Jojo ci li nga xam ne mooy saison 2 bi?
Ah waaw, incha Allah. Ah, sama di tax toi aussi. La bàyyi pour lan? Ah, loolu nga bëgg?
Waaw.
Yow mi yow yaa bon nag.
Man pas man. Bonuma pas.
Ku ko bëgg rek baaxoo, parce que wax dëgg Yàlla nekk na si man koo xamante ni même bu ma rayaloon sama doom dama koy téye, parce que nit mënoo taxaw ni bëgg naa ni tey suba nga bañ ko. Loolu c'est impossible, mënul nekk.
Kon xanaa nii da ngeen Awa Cheikh.
Non, Awa Seex naxuma ko, li ñuy waxtaan ak man ak moom déggagoo mukk ma ne ko fasanaa jooju mbaw. Waaw, du ma ko wax loolu, xalaatu ko dégg sax.
Xaar troisième femme ci série bi.
Man?
Daa mel ne am na ku lay.
Non, instant yi buntu bi tëju na. Ay, buntu bi tëju na, kooku day xaar.
Changement Sadikh ci deuxième saison.
Waaw.
Sa comportement par rapport ak ni nga meloon ci première saison.
Mais man melu ma woon dara, malentendu la woon rek, dañ déggoowul woon, nekkoon si ay affaires yoo xamante ni peut-être comme li ñuy wax chaque jour, mariage forcé. Mais xam nga bala ngaa xam sa waay, sa waay romb la. Te man bala maa xam xamadi xaw na maa rey. Après ba ma dem ba xam nag damay retourner reconnaître sama erreur. Loolu la rek, mais du leneen, waaw.
C'est-à-dire nga takk soxna récemment, yëgaloo ko kenn. Lan moo tax à chaque instant c'est-à-dire di nëbbatu, di làqatu ci ay mbiram bu koy def?
C'est que gis nga doomu aadama da ngay jàpp sa njàmbur quoi, mais kii ku ñàkk jàpp njàmburam la. Takk soxna du force da nga ko war a yëgal.
Ah mais ñu presse bi say nawle lañ.
Waaw, maa ngi leen di jégalu yéen waa presse bi yëpp, barki Sëñ Tuubaa, bu doon sama sago ñëpp yëg ko, mais lu bette la. Te sama papa dafa feebar. Sama papa dafa feebar ba instant bi mu ngi tëdd si lal hôpital. Kon aw ma droit benn yoon di def dara di ko yëgle, parce que man nekk naa si réew mi nit koo xamante ni maanaam ñëpp laa sëkkal jàmm. Bu ma ne woon defuma dara sax du tey nit ñi ñëw. Loolu moo tax ma def ko par door ko yëgle. Loolu kese la, mais maa ngi si jégalu àdduna yëpp, ñëpp maa leen si jégalu. Waaw, am na ñoo xam duñ ma jégal, mais nan ma force jégal rek.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen.
Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, kuy murid defal nii ñu màggal Maami Seex Muntaxa.
Waaye ku bëgg Serigne Touba Mbacké defal ni dem na Gabon, dem na Mayumba, dem na Limalu wali wali bisi mami danay Seex Mbacké. Ku bëgg Serigne Fallou Mbacké defal ni moo ko mag ñëpp raw ñëpp.
Wax leen Bambaay doomi Maam Jaara.
Aji sama de sama de aji wala nga ànd ak TV sa TV.
Jërëjëf. Jërëjëf. Damaa bëgg daanal ci benn woy rek sargal imam. Damaa bëgg fii ku fi toog ñu àndandoo sargal suñu sëriñ bi, imam moo di jiite borom sargal bi. Xam nga lu ma bëgg ngeen wax: imam moo du jiite, imam de la jeunesse, muxaddamu al ñun de doy nañoo. Imam moo du jiite, imam de la jeunesse.
Imam dem nga Makka ziyaar Kaaba ga. Loxo ca kaw, imam dem nga Makka ziyaar Kaaba ga. Loxo ca kaw, imam dem nga Makka ziyaar Kaaba ga. Waaw, yaa dem Medina ziyaare Mustafa.
Imam Moodu jiite, imam
Imam jiite
Muxaddam al Amin yow de doy nga.
Loxo ca kaw, imam dem nga Makka ziyaar Kaaba ga. Waaw, yaa dem Medina ziyaare Mustafa. Muxaddamu Sëñ Abdul Amin, yow lay woyal. Waaw waaw waaw, ñun dañuy kon boog yow am nga cër ci.
Ndeysaan, ndeysaan, waaye tàccu leen ma Demba Mbaye waaye l'enfant chéri de Zac Mbao. Nan ko fay. Ñu ngi koy ñaan technicien bi ñu dawal vidéo bi nga xamante ne leen moo wan sangu yu tedd yi ci salle bi. Defal leen ñu black out, s'il vous plaît. Defal ñu black out, lumière yépp na fay. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Jërëjëf. S'il vous plaît, soxlawuñu benn lumière ci salle bi.
La salle, s'il vous plaît. Defal leen ñu black out.